Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi ni xibaar dañ koy dooree ak ñaari tiktokeur yi di A Saw, ñu gën koo xam ci Liw Faramareen, ak kii di M Sène, ñu gën koo xam ci Prince Jackson. Ñoom ñaar ñi leen ak kon division spéciale cybercriminalité daal dina leen di teg loxo ba defeere leen ca parquet ba, ginnaaw ñaari plainte yoo xamante ne nii kii di Ndeye Fatou Diouf Diaga, nekk soxna ci kii di Thione Ballago Seck ndem si yàlla, ak doomam jile di Seydina Alioune Seck. Ñoom ñi leen nag ñoom ñoo daal di déposer plainte jëmale ci kii di Liw Faramareen ak Prince Jackson. Ñaari tiktokeur yi leen nag, lu tax ñu teg leen loxo bokk na ci ay saaga jëmale ci kii di njabootuk ndem si yàlla si Thione Seck, bokk na ci kii di Wally Ballago Seck, nga xamante ni kon bëggoon nañ mu recevoir leen te loolee mujjuta antu, ba tax na ñu nekk ci seen ay compte TikTok, lu nekk ñu yëkkati ko teg ko ci seen der, muy njabootuk famille Seck gi di njabootuk fa Thione Seck. Ba tax na nag loolee merloo ba futtu kii di Ndeye Fatou Diouf Diaga, di yaay ci Wally Ballago Seck ak Seydina Alioune Seck, ba ñu door leen plainte. Ñaari tiktokeur yi da nag fi mu ne nii, bu ñu moyul ku nekk daañu leen daan lu gën a néew 6 weeru kaso. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar, jëmale nag ci kii di Sadio Diallo. Moom mi lee ab vigile la. Ki nga xamante ne nag moom moo di ab coroom di wuyoo ci turu Binta Diallo, moom doon génnal la xelam tey ci moom, mu di ko soupçonné ni dafa infidèle, maanaam yamul ci moom képp. Ba tax na nag moom nga xamante ni mi ngi doon génn ak xale bu jigéen bile ci diiru 2 at, ay photoom ak i image am yoo xamante ne nii na mu ca mel dara jekku ca, moom la jël daal di koy vilipender, tasaare ko si ay mbokkam. Moom gox si leen nag di Sadio Diallo, mi ngi nekk vigile ci benn villa bu nekk foofee ca diwaanu Almadi, nga xamante ni kon fa la sax hébergé woon corom bile di Binta Diallo. Niki semaine bi ñu weesu nag, moom ndaw si le kon dafa recevoir benn appel ci benn jaaykatu portable, waaye kii di Sadio Diallo, gannaaw ba mu koy déglu, fiiraange dëgg moom moo ko jàpp, mu mer ba futtu, tàmbalee nag dal ci kawam, di traité xale bu jigéen bi lu nekk, ni ko nag yow ndekete li may nekk ak yow yépp mbaraankat bu mag nga, dangay cuuc fii càpp fële. Ngir venger wu nag ci moom, kii di Sadio Diallo, ay photo yoo xamante ne nii photo yu corom bi le te dara rafetu ci, moom la jël daal di koy divulguer, tasaare ko ba ku nekk jot ci. Waral nag xale bu jigéen bi lee jël yëf yi yóbbu ko ci kanamu yoon. Bi mu janook enquêteurs yi nag, moom ndaw sile mu ngi nettali ni kon daf doon dund relation amoureuse ak kii di Sadio Diallo. Nee na dafa jékki saay fekk ko muy wax téléphone, mu daal di xëcc ci téléphone am ba noppi nanguwaale 200 000 yoo xamante ni daf ko teggi woon ci natt bu mu bokkoon. Yamul ci loolee nag, la mu def mooy jël ay photom yoo xamante ne ni kon ay photo yu obscène la, daal di koy envoyé nit yu baree bari yu nekk ci répertoire téléphone am, moom xale bu jigéen bi. Yëf yi nag ñëpp di ay mbokkam ak i xaritam ñëpp ak i dëkkandoom daal di cay jot, ba tax na jaratul dara ci dikki dëkk bi. Loolee waral mu yóbbu ko ci kanamu yoon. Moom guinéen bi di Sadio Diallo nag, 6 weeru kaso moom lañ ko tëj ràpp, di ko toppee délit bi di collecte ak diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Ñu wax ci leneen, muy ñi di waa gendarmerie, découverte bu macabre ba ñu def foofee ca quartier Patte d'Oie. Du Patte d'Oie bi nekk Ndakaaru nag, mu nga nekk foofee ca diwaanu waa Kafountine. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération mi fësal xibaar bi, benn soxna boo xamante ni kon mu ngi am 30 at moom la ñu fekk ab néewam ca mbedd ya. Ñu ngi ko fekk nag mu am ay gaañu gaañu yu baree bari ci ay parties yu bari ci yaramam. Lii di ay xottu butéel itam daal dinañ koy fekk ca bërëb ya. Jamono ji nag daal dinañu ubbi ab l'enquête ginnaaw ba ñu yóbbuwee ab néewam foofee ca morgue hôpital bu Ziguinchor ngir defal ko autopsie, mën a xam ci yan anam la gaañoo, ba noppi nag topp l'enquête bi ngir xam kan moo faat soxna soosu. Ñu wax leneen ci lay xibaar gën a fës ci internet bi ba tey, jëmale nag ci procès kii di Kaliphone Sall, nga xamante ni ki tey lañ ko doon amal foofee ca tribunal flagrant délit bu Dakar. Moom Kaliphone nag taxawoon na ca baar ba doon comparaître jëmale ci coups et blessures jëmale ci ndaw sile di Adja Thiaré Diaw. Fi mu ne nii kon moom xale bu jigéen boobule nag, moom ak ay avocat am sax, am na beneen délit boo xamante ni ñu ngi koy toppee kii di Kaliphone, mu jëm ci viol ak séquestration. Lu jëm nag ci procès ba doon am niki tey, moom Adja Thiaré Diaw Weew ca woon nag, ndax jamono ji xam ne nañ ni dañu ko daal di rek internet jëmale ci wàllub wérgu yaramam. Moom Adja Thiaré Diaw mi leen nag, 100 millions ci suñu ay koppar moom lay laaj jëmale ci ndàmpaay ci influenceur bi la di Kaliphone Sall. Procès bi nag tey tàngoon na ci diggante avocat wam ak ki nga xamante ne moom mooy témoin bi di Cheikh Ahmed Cissé. Parquet bi nag jamono ji dafa sàkku peine prison bu tollu ci at ñu daal di koy daan kii di Kaliphone. Moom mi leen nag, lii di ab àtteem kon muy délibéré bi, tribunal bi daf ko dàkkandi ba 13 octobre bi ñu dëgmal mu soog koo àtte. Ñu woy ba tey ci ne xibaar gën a fës ci internet bi, waxtaanee bindee yoon xale bu jigéen bi woyo ci turu A Ndiaye. Moom leen nag 20 ans képp la am. Gannaaw ba mu jëlee ab ëmb nag ca ba muy jàng, doon sekk ak ki nga xamante ne moo di ab copain wam, lenn rek da leen seen xel jox mooy yàq ëmb ba. Ba tax na nag ca kaso ba la mujjee, moom ak faram bi lee. Moom xale bu jigéen bi leen nag, ba muy préparé examen bac 2022 bi, ci biir stress beeg révision yi, ba tax na li nga xamante ne moom moo di ab ëmbam, daal dinay décroché diplôme bi ba noppi di ko doore yëg. Ba mu xamee ne nag dafa wan lor, ci la dem waxtaan ci papa yi ki jur doomam jile di Ifay, muy ab copain wam. Ñoom ñaar nag ba ñu waxtaanee, xam ne lii mënuñu ko dékku, wax ko itam seeni ay wayjur ndax dinañu am gàcce. Ci lañu décidé kon daal di rek arrêté ëmb ba, muy daal di def avortement. Si noonee nag, moom xale bu góor bi di Ifay ci la dem seeti ku ñuy wax Boubacar Diédhiou. Moom mi ne nag moo ko jox ñeenti comprimé ci njëgu 50 000 francs ngir xale bu jigéen bi di Anjaay bu ko naanee rek ëmb ba mën a yàqu. Waaye moom xale bu jigéen bi, ba mu tàmbalee di naan yooyu la garab nag, biir buy méttee métti moom la ko jural. Ca la dem ca benn hôpital. Ñoom ñii di fajkat yi nag, ca la ñu xam ni kon dafa wan lor ba noppi doon ko jéem a yàq. Ca lañ ko daal di dénoncé. Gannaaw sax ba ñu réussir sauver bébé bi mu ëmboon, moom Anjaay nag, ci la ko waa commissariat central daal di jàpp, teg ko loxo. Noone ki nga xamante ne moom moo di Boubacar Diédhiou itam, ñoom takk der yi daal di nañ koy teg loxo gannaaw ba ñu ko bettee muy jaay ay médicament yoo xamante ni kon day yàq biir. Ca kanamu baar ba nag, li ñu teg seen ay ndodd muy tentative d'avortement ba daal di nañ koy nangu. Ngir justifier nag ab comportement wam, moom xale bu jigéen bi nee na kon dafa ragaloon réaction ñi di ay waajuram, ndax papaam ci boppam ab professeur université la te yaayam enseignante la, ba tax na googule gàcce mun ko woon a dékku. Kii di Boubacar Diédhiou nag moom nga xamante ne moom moo génnee garab yi, nee na mu ngi ko jëndee foofee ca marché noir ca kër Sëriñ ba lu toll ci 45 000, laata mu ko jaayaatee 50 000, maanaam 5000 moom la ci teg. Gannaaw ba ñu leen àttee nag, procureur bi dafa sàkku ci ñoom ñaar ñi leen ñu daal di leen di daan 2 atu kaso yoo xamante ni 6 yi dañ koy tëdd, jëmale ci Boubacar Diédhiou ak ndaw sile di A Ndiaye doon jéem a yàq biiram. Mbokk internet yi, fii la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.